Allahuma yow sun borom, noo ngi lay dellu ñaanati. Salli, yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Alxaaqib mooy aji mujj ca yonente yépp, moo ci mujjee ñëw. Wasallim, yàlla na nga salmal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñña, wa sahbi, ak sahabaam yépp. Wa kasir, yow Yàlla, yàlla na nga bëri la lii ñeel ma, bi jaahi, ci darja yonente bi, almanaaxib, ngëneel ya. Yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonente bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ca tur yañ ko wee mooy al aqib, ndax moo waxoon man may xaqib. Xaqib lañ ca namm nag mooy ay axirul anbiya, mooy ki mujjee ñëw ci yonente yépp. Mu ngi mel ni yow mi jël sa yére, jël yére yi nga gën a fonk, dugal ko ci roon walis ba. Kon dugal gi nga ko dugal ci roon walis ba, loolu kon tegtalewul ne yére boobu nga gën a bañ, waaye dafa fekk moom nga gën a fonk. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ko fi jiitoon ñëpp, moom la Yàlla njëkk a bind, moom la Yàlla mujjee feeñal, moom la Yàlla njëkk a jox nubuwa. Nubuwa moo njëkk a feeñ ci mboolem nubuwa yëpp, waaye moo mujj ci yonente yëpp. Kooku mooy alxaqib. Mu ngi mel ni mbooloo muy dugg ci néeg, ka mujjee génn ci bunt ba rek, kooku la ñuy wax xaqib. Kon kooku moo di alxaqib, mooy ki mujj ci yonente yi, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonente bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji mujj ci yonente ya. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma bërinal, yàlla nag ma bërilal, yow Yàlla, li nga xam ne moo di sama ngëneel, nag ma ko bëril ci waxtu nu muy dolleeku ci darja yonente bi. Almanaqib mooy ay fadail rek, ngëneel yi ko Yàlla di may waxtu wu ne mu koy gën di dolli, di ko gën di bëril, di ko gën di yokku ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tamit wa kasir, yàlla na nga bëri la lii ñeel ma, almanaqib, ngëneel ya, bi jaay, ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, ala alimi, mooy aji xam je Yàlla. Wasallim, yàlla na nga sëlmal, alayhi, ci moom, wa ala ali, ak ñoñña, wa sahbi, ak sahabaam yëpp. Waccaal ni yàlla nag ma defee, bi jaay, ci darja yonente bi, saalim, may aji mucc, min kulli soo in, ci bépp ñaaw-ñaaw. Yow sunu borom, yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yiñ ko woowee mooy ala alim. Ala alim ismu fa'il la. Buñ ko waxee rek mooy ay al mudriku lil haqaiqi dunyawiyatu wal uxrawiya, wa huwa min asma'i taala. Dafa bokk ci turu sunu borom yi, waaye mooy ki nga xam ne sunu borom xamal na ko mbiri àdduna yi ak yu àllaaxira yi. Kooku mooy alim ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey noonu lay ñëwee ci turu sunu borom yi, waaye bi ñëwee ci yonent bi rek mooy ki nga xam ne Yàlla xamal na ko xaqaa'iq yi yu nekk ci àdduna ak àllaaxira yëpp. Sunu borom may na ko mu xam ko ba ci mandarga bis penc gi yëpp, donte xamul kañ la bis penc, waaye mandarga yi àdduna gi yëpp ak lay xew bis penc yëpp, Yàlla waxal na ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo di al alim, mooy aji xam ja Yàlla, ngir la ko Yàlla xamal ci jëmmam ja, ngir la ko Yàlla xamal ci biiri àdduna yi ak yu àllaaxira ya. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ko ci waa këram, saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee man borom Tuubaa ci darja yonent bi mu mucc ci lépp loo xam ne dañ la lu ñaaw la rek, man borom Tuubaa mu mucc ci. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, yàlla na nga sax dàkk di julli, ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Allamil imaan mooy mandargaam gëm Yàlla. Boo déggee mandargama mooy raaya bi. Maanaam imaan bu doon am raaya wala muy am mandarga buñ koy man di xàmmee ba man ci gindeeku, kooku mooy yonent bi, kooku mooy alamil imaan yi, mooy mandarga gëm Yàlla. Wasalim, yàlla nga sëlmal, ali, ci moom, wa ala ali, ak ñoña, wa sahbi, ak saxaabaam yëpp. Wajaal ni yàlla nag ma defee, bi jaay, ci darja yonent bi, man borom Tuuba, min sawil iqaani, ma bokk ca borom iqaan ña, mooy ñi nga xam ne dañuy am kóllute, dañuy am ak wóolu ci seen digganteeg seen borom, ci aduna, ci lu feeñ ak ci lu nëbb yëpp dañ ci am iqaan. Yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yiñ ko woowee mooy alamul iman. Alamul iman buñ ko waxee nag mooy alaamatu allati yaxtadi biha ilayhi, mooy mandarga mi nga xamee ne képp ku ko gis rek, képp ku ko topp, képp ku taxoog moom, képp ku koy xenc, képp ku koy roy rek, mu gindi la nga jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu la ñuy wax mandarga. Moo tax ñu ko woowee léeg-léeg aw doj, wala ñu ko woowee garab gu ràññeeku ci biir dëkk wala ci biti ba, wala ñu koy lu mel ni drapeau Sénégal ni mu ràññeekoo, nga xam ne boo yëkkatee drapeau bi rek dañuy xam ne bii Sénégal ko moom.
Naka noonu boo yëkkatoon beneen drapeau, dañoo xam ne bii Sénégal moomut ko. Kooku nag moom la ñuy wax alimil iman, nga xam ne iman ak yii yëpp ya caaju yëpp bu doon am mandarga muñ ko xamee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne kooku nag mooy mandarga gëm Yàlla. Ci képp koo xamee ne jublu na ko rek, faaw dana jub. Mooy tegtaluwaay ba. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja min sawil iqaan yi, ma bokk ci borom iqaan ña, mooy ñi wóolu seen diggante ak seen borom. Waxoon naa leen bindeef yi bari na ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, waaye liñ amul mooy iqaan. Moo tax Alquran ne alif lam mim saalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqina allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallazina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika. Waaye nag wa bil aaxirati hum yuuqinuuna, boobu moo jafe. Dégg nga? Maanaam gëm ne bis penc dana ñëw, Yàlla àtte la, gëm ne aljana am na, gëm ne safara am na, te loolu gisoo ci dara, da nga koy dégg rek ñi del ko xibaar muy dugg sa nopp. Kon loolu day aajo nga saxal ko sa xol, gëm ko ne na loolu yëpp am na. Kon iqaan, ñu bari gëm nañ Yàlla, gëm nañ ne danañ dee, loolu moom ku ne gëm na ko, waaye nag dekki bi ñu bari moom lañ gëmut. Kon nag Yàlla nag ma def ci daraja yonent bi min sawil iqaan, bokk ci borom iqaan ña, mooy ña nga xamee ne la nëbbu sax te gisaguñ ko lañ gën a gëm ci liñ jàkkaarloo. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla na nga julli faw ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allamil yaqini, kooku mooy mandargaam yaqin. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sahbi ak sahabaam yëpp. Wa sidni, Yàlla nag ma doole elman xam-xamu sariya bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kullu waxtin, ci bépp waxtu nag laa la koy ñaan, wa hiinin ak jamono. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Kooku moom la ñuy wax alamil yaqin. Ba tey ni waxoon alamil iman, dafa am lu ñuy wax yaqin ba tey. Yaqin ba tey lu jafe la. Dafa am lu ñuy wax xelmul yaqin, mooy bi gën a suufe. Am lu ñuy wax xaynul yaqin, moo nekk ci digg bi. Am lu ñuy wax xaqul yaqin. Loolu nag jàmbi tabaraka wa taala, loolu yëpp ay daraja la yoo xam ne sunu borom da koy may jàmbi. Mooy nga am xam-xam bu wóor, waaye léegi dootoo am xam-xam bu wóor, xaynul yaqin ci ngay nekk, muy jàkkaarloo mbiri sunu borom yi. Waaye nag xaqul yaqin nag mooy buñ duggee aljana, loolu mooy xaqul yaqin. La la Yàlla digoon yëpp nga jàkkaarloog moom, loolu la ñuy tuddee xaqul yaqin. Ki dem safara sax, bu demee ba jàkkaarloog safara ñi koy mbugal, loolu xaqul yaqin la ci moom. Xaynul yaqin nag mu ngi mel ni Yàlla feeñal ay awliya, ay xarbaax yu mel noonu, da leen di wanal ne yéen a ngi ci yoon. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ñi xam li nekk aljana di ko gis. Kooku Sëñ Tuubaa ci la bokk. Kooku mooy aynul yaqin. Kooku yegg na ci maqaamu aynul yaqin ba yegg ci xaqul yaqin. Am na ilmul yaqin, am aynul yaqin, am xaqul yaqin. Yonent bi nag kooku mooy raaya bi, mandarga mi ñuy xamee ne lii mooy yaqin. Kooku mu ngi aju rek ci mandarga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku mooy alamil yaqin, mooy lu ñuy tuddee mandarga yaqin. Yaqin mooy loo xamee ne dootoo ci sikk, da lay wóor ne mbir mi nii la demee. Moo tax bu ñu ne yaqin rek mooy ay alaamatuhu wa daliluhu wa sabilu al musilu ilayhi wal yaqinu bi maxnal xelmil xaqiqa wa tanqiqa, la nga xam dëgg-dëgg, nga xam ne dootoo ko laajte, da nga koo xam, gis ko sa bët. Loolu ku ne xam ne ne xam-xam la boo xam ne moom dootoo ko laaj kenn. Loolu nag moom la jox mandarga, mooy tegtalwaay, mooy yoon wi nga xamee ne moom yonent yi moo ci sóob nit ki, yeggalu ko ci borom ba mën a am yëqin ci dëgg-dëgg, nga xam ne léegi day jàkkaarloo mbir yi. Dégg nga? Ay yëg-yëgam yëpp day dellu ci boromam. Su ko dee muy yéeg ci marxala yooyu, bay ko ci almul yaqin, dem ci aynul yaqin, bàgg ci àqul yaqin. Kon wa haasa ixtilaafun fil yaqin min haysu huwa ama yaqinu sallallahu alayhi wasallam fa huwa al aqwa al axla. Yonent bi nag bu dee ama mart bi yëpp, moo ci gën a dëgër ñëpp, moo ci gën a féete kaw ñëpp sallallahu alayhi wasallam. Bu dee almul yaqin, moo ci féete kaw ñëpp, gën ci am kattan ñëpp. Bu dee aynul yaqin ak xelmul yaqin, xaqul yaqin, ñetti mart bi yëpp, dégg nga, tabaarakallahu, yonent bi kooku fa huwa al aqwa al axla. Kon kooku moom la ñuy wax alamil yaqin. Moo tax mu yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Mooy mandargaam yëqin, maanaam daal yëqin su doon am drapeau bu ñuy xool ngir jëm fa man faa yegg, mooy yonent bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma dollee xam-xamu sariya ci darja yonent bi ci bépp waxtu ak jamono rek nag may dolli xam-xamu sariya. Loolu may wasit ni xel man bi jaahi kulli waxtin wa hiinin. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla nga julli faw ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Al alimi, mooy aji xam, bil xaq, li nga xam ne moo di dëgg, ba noppi jaar sax. Wasal bi, Yàlla na nga sëlmal ali ci moom, wa ala ali ak ñoñ, wa sama bi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi min sawi saxaadati, ma bokk ci borom texeña, wa sabqi ak raw ña. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Kooku moom la ñuy wax al alami bil haq, mooy ki nga xam ne dafa xam dëgg, mu wóor ko na ko lii mooy dëgg, ba noppi nag mu jaar ci, ba noppi nag te di ci jaarale nit ñi. Buñ ne al alimu bil haqi mooy Allahu subhanahu xaqul xalmi aw bi ahkaami Wa wahyihi kasaalika. Lu mel ne atteb Yàlla ak wax yoog Yàlla, yooyu yëpp, dégg nga, nga xam ne dafa xam ne ci Yàlla bay ko di ñëw ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko pratiquer. Xam-xam ba da koy pratiquer, atte da koy pratiquer, lépp luñ ko wax yu da koy jottali jaam ñi. Kooku mooy ki xam dëgg ba noppi te di ci tegtal jaam ñi. Bu dee atte ya, bu dee xam-xam ba, bu dee lañ ko wax yu, bu dee alquran, lépp da koy partager ak jaam ñi pour ñu mën koo xam. Kooku kon mooy al aalami bi làqi. Moo tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Moo di aji xam li nga xam ne moo di dëgg te ba noppi di ko pratiquer te di ci gindi nit ña. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp, sëlmal ci ñoom, julli ci ñoom. Yàlla na nga defee ci darja yonent man borom Tuubaa mu bokk ci borom texe ña, bokk ci ñi nga xam ne moom dañoo as-sabqu, mooy kuréel bu jiitu te mooy ñi njëkk dugal aljana. Kon Yàlla nañ bokk ci min sawi saadati, waaye bu noppi nag ñi jël pain wa sabqi. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Al amil mooy aji jëfee lépp lu ko Yàlla xamal. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoñwa sahbi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam qurrata ahyunil awaili, may sedd nga xoli way njëkk ñëpp, ma doon maanaam koo xam ne man rek la ñuy bégee, donte sax fekkente wuñ benn jamono. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, bokk na ci turu ya alhamil. Buñ ne alhamil mooy koo xam ne lépp lu ko Yàlla sant lépp, gannaaw bi mu ko xamee ba noppi dafa wéy nag di ko pratiquer. Moo tax Suyuti wax na ne la'allahu manqusun min qawli, xëy na dañ ko jëlee ci waxi sunu borom ji muy turu yonent bi di al-amil. Mooy fu ko sunu borom di waxee ne qul yaa qawmi i'malu ala makanatikum inni amilun ci suratul an'am. Dégg nga? Mooy yéen sama nit, jëf leen kem li ngeen defe ne rek moo ne mooy njub, nekk leen ca. Man it ma nekk ci li ma Yàlla digal rek. Yonent bu Yàlla mosu yónni, bu waaraan ba sonn rek li la daan wax nitam ña. Comme loolu moo dal seen xel, nekk leen ca, man ma nekk ci li dal sama xel. Léegi nag buñ dajee Yàlla, ñin ñaari kuréel yi, ñi xool kan moo ci nekkoon ci dëgg. Yonent bu Yàlla mosu yónni rek, bu demee ba tàyyi rek, loolu lay wax seen nit: yaa qawmi i'malu ala makanatikum inni amilun. Kon moom xaamil la, mais ñi ko topp itam gëm ko de. Limis li haasa fal yaxmalil amiloona. Koo gis Yàlla mbugal ko rek, lëm jëfa tax. Koo gis Yàlla dugal ko aljana ci yërmandeem rek, lëm jëfa tax. Limis li haasa fal yaxmalil amiloona. Yàlla du bàyyi yoon. Kon mu ngi noonu. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di alhamil, mooy aji jëfee lépp lu ko Yàlla xamal. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foo ko fekk da koy pratiquer. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci darja yonent bi mboolem xooli ñi njëkk ñi, ñi mu fi jiitoon te fekkañ tuut jamono, donte sax ña nga bar sax tëdd, man la ñuy bégee, man mu nekk fii ci àdduna dañ may bégee, te loolu Yàlla defal na ko ko. Qurrata a'yunil awaa'ili. Am na ñoo xamee ne wallaahi al-azim mi ngi ci kaw suuf ba jamono ji may wax ak yéen, te waa bar sax ñu ngi leen di bégee, ndax dañ fee nekkee defeer suuf, duñu yàq suuf mukk. Te wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Suñu borom nee na woon suuf kat ba ma leen fi indi dama koo defar. Kon nag nit dana ñëw di yàq suuf, mooy kuy moo Yàlla rek yaa ngi yàq suuf. Am na ñoo xam ne ña ngay barsàq, waaye nag ñi ngi bégee, am ñoo équipe boo xam ne ñi ngi leen di bégee te ñu ngi ci kaw suuf. Kon loolu mat a bàyyi xel. Kon Yàlla nag ma def ci darja yonent bi may sedd nga xol yooyu njëkk ña. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Abdillahi mooy jaamab Yàlla bu Yàlla nangu ak njaamam. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoñña, wa sahbi ak saabaam yëpp. Wax fi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bopp maa lépp loo xam ne fii nekk na ci istiba ak lënt-lënt. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad. Moom la ñuy wax Abdillahi, moo di jaamab Yàlla bu Yàlla nangu ak jaamam. Dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran tuddee na ko ko ci barab yu fasantikoo te bari lool. Da koy tuddee di maxna al abdu. Jël ci rek lu mel ni subhaana la si asra bi abdihi. Ba ko Yàlla rañaane, sunu borom dane tudd naa sell ak buur bi nga xam ne moo rañaanal jaamam bii di yonent bi ci jëmm ji ak roogi yépp. Kon loolu sama bihi li annool kaamilu fil ubudiyati. Ñi ne lu tax ñu tuddee ko al abdu moom yonent bi? Ñi ne dafa mat sëkk ci ubudiyatu, ci digganteem ak borom, ci nekk yi nekk jaam la ko Yàlla sant yëpp mu matal ko. Moo tax nag ñi tuddee ko al abdu. Booy jàng ci alquran barab yu bari, fa awha ila abdihi ma awha. Gis nga foofu fa Yàlla doon waxanteeg moom la, te baatu abdu la ko fa tuddee. Ci suuf Yàlla tuddee na ko fi abdu, waaye ca kaw itam ba mu ko invité tuddee na ko fa abdu. Kon yonent bi làq na xëyti daraja yooyu yëpp, tabarakallahu. Ndax nit ñi mën nañ laa wax fii jaam te fekk fa Yàlla moom nekkoo fa jaam dëgg-dëgg. Donte mën ngaa nekk nit comme nit ñëpp, waaye jaam bu Yàlla nangu ak njaam, kooku mooy abdillahi.
Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma fegalee ci darja yonent bi lépp luñ naan lii lënt lu lënt la. Dégg nga, lépp luñ naan lii du lënt la rek, Yàlla fegal ma ko. Mag ñi daawuñ jublu lu lënt mukk ngir bañ a dem rek ci lu xaram. Ndax ku nekk ci lu lënt rek, ñaareel ci lu xaram ci ngay sax. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina, ci kaw sunu sanga bi, o mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, al abdi, mooy jaamab Yàlla ba. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal, Ali, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñña, wa sahbi, ak saabaam yëpp. Wacc al ni, Yàlla nag ma defee, bi jaay, ci darja yonent bi, moo fi yéen may aji matal sëkk bil hadi, li nga xam ne mooy li ma fasante yow kóolëre ci jaamu la. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad. Ni mu nekkee abdillahi, di jaam Yàlla, noonu la nekkee ba tey alhabdu. Ni mu nekkee jaam fa Yàlla, noonu la nekkee ba tey jaamab sunu borom tabaraka wa taala, boo xam ne nangu na ak njaamam ci biir ak ci biti, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, boole sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma matal lépp lu ma kóoluranteeg yow ca alamul arwaane bi mu wàcc ci suuf, naa la ko jaamu lépp ma matal ko. Ndax jaam dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafay matal lim si ñeeg Yàlla ci kóllëre yëpp, mu fexe ba matal ko. Waaye itam na fexe ba bu mu amal kenn ci mbindeef xàq, ku mu fasante kóllëre rek na fexe matal kóllëre ga. Dégg nga, góor dëgg dañuy wax ne du fecci kóllëre. Gis nga, waxuma la nit ñi feccante kóllëre gu xew ci penc mi ci diggante nit ñi, la ko waral yëpp mooy kóllëre gi ñàkk a fecci mooy seen diggante ak seen borom. Defe naa ne ku fecci sa diggante ak sa borom moom, kóllëre gi dox sa diggante jaam ñi, kooku moom defe naa ne boo ko fecci itam kooku laa xarwa. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy jaamab Yàlla bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi may aji matal li ma siñante yow ci kóllëre yëpp ci jaamu la, ma matal ko ba keroog may faatu. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga julli faw ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad, al adli, mooy aji mandu ji. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal, Ali, ci moom, wa ala ali, ak ñuñ ña, wa sahbi, ak sahabaam yëpp. Wa axrij ni, Yàlla nag ma génnee, bi jaahi, ci darja yonent bi, min sulmatil jaxli, ma bàyyi ko ci lëndëmu ko réer. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci turu yonent bi moo di al adlu. Ibnu Dixyata nee na lañ ca nag mooy ay diinu al kaafi fi sahaadati wal mustaqim. Kooku masdaru fil asli wa huwa min asma'i taala wa maxnaaw al baaliqu fil adli, mooy didul jawri. Aw fil istiqamati aqsa qaayaati awil failu lima yuridul maadi hukmihi fil abidi. Ibnu Dixyata nee ne buñ ne yonente moo di al adlu, kooku mooy ku jub rek, mooy ki nga xam ne seede bu jub, fayantoo bu jub, seede bu jub, te mbiram yëpp da ko teg yoonu siraatal mustaqim. Nee ne nag mandu ci tur Yàlla yi ca la bokk, ndax Yàlla rek wax na ko ci Alquran: inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani. Sun borom kat dana digle mandu, maanaam bëgg na ku mandu daal. Yàlla ku bëgg ku mandu la, mandu ci say xatte, mandu ci say jëflante, mandu ci anam yépp, ndax Yàlla du tooñ kenn, Yàlla dafa bañ ko tooñ. Te nag képp kuy jéng mooy mandoo, moo xam kay at, moo xam ak poson at bu mën a doon rek. Bu fekkee da nga ciy def lu mel ni wàllu nger, lu xew léegi Sénégal, da ngay ñëw ki nga xamee ne moom lañ tooñ, maanaam tabarakallahu, doo jël dëgg gi jox ko dëgg ki nga xam ne dañ koo tooñ de. Ki la jox xaalis rek moom ngay jox dëgg. Loolu la ñuy tuddee nger. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom rëbb na ci nger ak kum mën a doon rek, suñu borom rëbb na ko, mooy dëkk waaye ëllëg yamal xiyaam bu ko tuubut mooy safara. Te suñu borom wax na ne yéen ñi gëm, laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk mukk seen diggante alal ñuy wax nger, mooy lekk alal jàmbur ci ak neen. Léegi da ngay gis ne attekat yeeg ñëpp, atte bu jub ak a jafe ci réew mi. Léegi daal boo amee xaalis daal moom, buñ la ngeree rek nga jël dëgg gi jox ko koo xamee ne tabaarakallaahu yelloowul ko. Su ko defee nag kenn nag lu tax joxoo ko dëgg gi, te pourtant moom lañ tooñ de, moom nga doon jox dëgg gi, waaye dafa néew doole rek te amul xaalis. Ñaar dal na ko: néew na doole te amul xaalis. Waaye loolu néew néew doole, fexeel am xaalis rek. Kon nag alxadulu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo di ko jub. Képp koo xamee ne ku mandu la, yonent bi moo la gën a mandu ak koo mën a job. Képp ku mën a atte, loo mën a atte, koo mën a doon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a jub ci ay atte ci biir ak ci biti sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, kon nag Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy aji mandu ji, mooy ku jub kocc gi. Moo tax sax ay ji nga xam ne inna laa yaamuru bil adli wal ihsaani, bu daan xutba moom la daan mujjee ci xutbaam, moom la daan mujjee ci xutbaam, moom la daan tëjee. Boo xool xutbakat yëpp dañ ko ci roy sax. Yow sunu borom, Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma génnee ci darja yonent bi, ma bàyyi ko ci lëndëmuk réer. Lëndëmuk réer moom, ku ne xam na ne maanaam lu ñuy wax lëndëm ak réer ñoo bokk dëkkuwaay. Lu ñuy tuddee leer ak xam-xam ñoo bokk dëkkuwaay. Kon nag ku nekkut ci xam-xam ak leer, kooku yaa ngi ci sulmatul jaxli.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne Yàlla nag ma génnee ci daraja yonent bi ci lëndëm bu réer, muy ñàkk xam-xam rek. Mooy nee boo xam ne taaloo fa lamp mu lëndëm kërës. Ki amul xam-xam itam ci lëndëm rek lay dox. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga julli faw ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, al Arabi mooy ko jug arab. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoñña. Wa sahbi ak sahabaam yëpp. Ax ni nii Yàlla nag ma doyluloo bi ci sa kàttan an siwaaka walis ku dul yow. Bi jaay ci darja yonent bi al Ali darjaam ji daa ji kawe. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur yiñ ko daan woowee muy yonentub arab. Bu ñu al arab nag, tabaarakallah, mooy koo xamee ne askanam, tabaarakallah, dañ koy askanale jëm ci arab ya. Ni ngay déggee ñu ne nit ki kat ci pël gi la bokk wala ci séeréer si la bokk, kooku nisbuhu moom yonent bi ilal Arabi xilaaful ajam. Kon dafa wuute ak ajam. Buñ ne ajam nag moom, ba ci yonent yi fi jiitoon te làkku ñoon arab sax ajam lañ. Xeeti làkk yoo mën a jël rek, boo ci génnee arab rek, yëpp ajam lañ tudd. Ñaari làkk yi rek ñoo am ci làkk yi, ajam wala arab. Làkk woo mën a doon ak wu mu mën a doon rek, kooku gis nga ko, maanaam ajam lañ lay tuddee. Bu dee arab nag moom arab lañ la wax. Arab bu yowmal qiyaama ñëpp arab la ñuy wax. Yàlla jagleel na ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag boo demee ci hadisul Isra ba, da nga fekk ñu ne yonent Yàlla Musa bi ko yonent bi fekkee ci juróom-benneelu asamaan, dane ko marhaban bi nabiyil Arabi yi, maanaam ñoo ngi lay yaatal yow yonentu arab bi. Gis nga ko, te booba ku ne xam ne ne ñoom ñoo fi jiitu yonent bi, te moom ko fekkee ci asamaan juróom-benneel dane ko marhaban bi nabiyil Arabi yi. Kon nisbahu ilal Arabi xilaaful ajam. Kon yonent la boo xam ne yonentu arab la, ci arab yi la feeñ sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yow sunu borom, gannaaw boo julee ci yonent boobu du sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, moo yonentu arab bi, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saxaabaam sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma doyluloo ci yow, maanaam wëlis keneen ku bokkut ak yow. Max naa daal wa ax ni nii bikka an siwaaka mooy daal naa doylu ci Yàlla rek, bañ a wakiilu ci ku dul Yàlla, bañ a ñaan ku dul Yàlla, bañ a jaamu ku dul Yàlla. Moo tax ma ne wa ax na nii Yàlla nag ma doyluloo bikka ci yow an siwaaka wëlis ku dul yow, maanaam soxlut ku dul Yàlla. Waaye lépp nag na amee bi jaay ci darja yonent bi alxali darjaam ji daa ji kawe. Lépp daal defee ko darja yonent bi kawe bi, waaye nag bu mu am soxla ci ku dul yow Yàlla. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Alxorwati mooy buum ak Yàlla ga alwusqa ga gën a dëgër. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci ma wa ala Ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp. War soxni Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darajam saxaadatan texe goo xam ne tabqaa day sax rek di wéy, du am fu muy yem mukk. Sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Moom la ñuy wax alxorwatul wusqa. Boo déggee alxorwatul wusqa mooy buum goo xam ne dañ koo fas ta xereñee fas ga te du focci, du dog mukk, te képp ku ci jàppandu mooy da nga yegg ci Yàlla. Kooku mooy buumuk Yàlla, mooy buum gi nga xam ne moom daal Alxuraan wax ne bil urwatil wusqa lan fisaama laha wallahu samiun alimun. Loolu moom yonent bi rek la. Mën nga koo firee lu ne nag Alxuraan ak sunna, waaye yonent bi rek lañ ca namu. Buum ak Yàlla gu dëgër gi daal goo xam ne dañuy xereñee pas-pas bi te du dog mukk, te képp ku ci jàpp du focc sax, waxuma la muy dog, ndax bu daggee nga daanu. Kon buum gi nag da du dagg. Kon l'islam dañ ko tuddee benn buum goo xam ne dañuy wax ñun ñëpp waxtasimu bi hablillahi jami'an, ndax ku bàyyi buum gi rek mel na ni bàyyi nga l'islam. Kon nag jàpp buum gi mooy tax a bokk ci l'islam. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon gis nga kooku. Kon nag kooku mooy yonent bi, mooy buum ak Yàlla gi gën a dëgër. Mboolem buum yëpp yi ñuy jëfandu ngir dem ci Yàlla, ngir yegg ci Yàlla, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma wërsëgale ci darja yonent bi texe goo xam ne day sax. Lu tax mu ne saxaadatan tabqa? Ndax nit ki mën naa texe tey tey, mën ngaa jot information na texe nga, suba suba nga jot information texe di. Loolu yëpp mi ngi aji rek, dégg nga, Yàlla mi ngi koy bind ca lawhul mahfuz. Léeg-léeg mën naa bind ne diw kat texe na, ba yàgg diw nekk ci safaan, jëf yu bon yeeg jëf yu koy bijji jëmee ko ci ak texe di, ba yàgg Yàlla far ne diw kat bindoon naa ne ku nar a texe la, waaye léegi dama bind ne ku nar a texe di la. Ndax yam xool lahu maa yasaw wa yusbitu indahu umul kitaab. Nit ki sax mën naa texe te du am rafetu mujj. Mën ngaa texe sa na yëpp nga texe, dem bay bëgg a faatu jëlee ci maam ñaaw mujj. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag Yàlla na ma wërsëgalee ci daraja yonent bi texe goo xam ne day sax ba faw di way, du am fu muy yem mukk. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad al-Aziz, mooy aji tedd ji. Wasalim Yàlla na nga salmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñ wa sahbi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi saa basiratin, may borom basira, may borom layu leer naññi, wa tamyiz ak li nga xam ne moo di xàmmee lépp lu wér ak lu wérut, lépp lu bon.
Ak lu baax, lépp lu dagan ak lu xaram. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yuñ ko doon wooyee Muhammadinil Asis. Ba tey buñ ne al Asis mooy jalilul qadri, wala nga ne allasi la nasira lahu awil mu'isi li xayrihi, mooy ku màgg daraja, mooy ki nga xam ne daal amul ku niroog moom, amul ndend, mooy koo xam ne képp ku tedd, teddam gi ci moom nga ko jëlee, te moom nag teddam gi ci tedd ngeeg Yàlla ci la ko jëlee. Képp ku tedd di ci mbindee fi Yàlla yi rek, koo mën a doon, xataa yonent yi sax ci daraja yonent bi ci lañ teddee. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina, waaye walakinnal munafiqina la yaxlamuna, walakinnal munafiqina la yaxlamuna. Kon kooku mooy ki nga xam ne amul ndend, ba képp ku tedd sax ci tedd ngeen ci nga ko jëlee, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow sunu borom, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma defee ci daraja yonent bi Yàlla mooy borom lay wu leer nañ. Basiira fii lay lay tekki mooy hujjatul rek, mooy borom lay wu leer nañ, ndax sëriñ bi sunu borom da koo digal nam digaloon Rasulullah, muy woo nit ñi di leen jëmee ci Yàlla. Te kuy woote ku ne da ngay ñaan Yàlla mu may la basira, mooy nga am lay wu leer nañ wuy tax nit ñi buñ la gisee rek gindeeku ñëw topp la, nga teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu sunu borom waxoon ci jeexantalu surtu Yusuf: qul haasihi sabili ad'u ilallahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Kon kuy woote bëgg ku la topp, du ñàkk da ngay bëgg Yàlla may la layu leer nañ yoo xam ne day firndeel yow ku la gis rek xam ne yow mi Yàlla moo la wooteloo. Sëñ Tuubaa foofu lu wuteeg ñëpp, dafa am ndigalu suñu borom. Koo xam ne dana amarani rabbi, kon xam nga ne kooku am na ndigalu suñu borom. Te itam wali baana xayru sax yi baax das ti bàyyi, nee na nag nit ñi umpale giñ ko umpale, donte dañ ko umpale, waaye man leer na ma man ak sama borom ak yonent bi, jëf yu saf Yàlla rek laa koy jëfal. Kon gis nga ko. Kon wàccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi saa basiratin, may borom lay wu leer naññi, wa tamis ak xàmmee. Xàmmee mooy ku am lay wu ne, ku am lay wu leer naññi, ku ko Yàlla jox ku ne da nga xàmmee fi nga war a teg sa tànk ak foo wartu teg sa tànk. Mu ngi mel ni yow mi nga xam ne da ngaa war welo boo xam ne amul lamp, man ngaa yéeg ci doo daan yi, dégg nga, wala nga dox ci ab àll, man ngaa dëgg xaaxaan, man ngaa dëgg dëkk lu ne mën na la gaañ. Kon loolu la rek. Naka noonu ñoom ñi nga xam ne dañuy Yàlla da leen dig leen, da leen digal na leen woote leen, ku mel ni Sëñ Tuubaa, kooku day aajo mu am lay wu leer nañ. Su ko defee ci lay mën a xàmmee fi mu war a teg tànkam ak foog ne bu fi yeggee fii dafee war a wàcce tànkam. Naka noonu ñi ko topp itam loolu rek la ñuy xool ci moom. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin, kook turam mooy Muhammad, alxafu yi mooy aji baxale ji. Wasallim Yàlla na nga sëlmal alay ci moom, wa ala Ali ak ñoñña, wa sahbi ak saxaabaam yëpp. Wa najini Yàlla nag ma musalee bi jaay ci darja yonente mi na sax wi ci jamaj walax wi ak lépp luy neen. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonente bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yañ koy woowee mooy alafu. Alafu kooku buñ ko tuddee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy jëlale. Dafa bokk ci melokaan yañ ko doon melale ci biir Alquran. Sunu borom melal na ko fi bu dee ci Linjil, ca téere bi yonente Yàlla Isa ba, naka noonu dikkoon na ca. Boo demee ci Hasan Ibnu Sabit sax daan na ko tagge: afuwun ani salaati yaxbalu usruhum fa in ahsano fallahu bil xayri ajwadu. Hasan Ibnu Sabit taggewoon na ko yonent bi ne daraan baxale rëcc rëcc, lépp lu ko waaye mën a def rek kooku dala koy baxal. Sunu borom wax na ko: xusil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahilina. Loolu mooy jukkoo makaarim axlaaq, mooy del baxale, bul di jàpp mer, bul di togg kenn, bul di topp kenn ci dara. Te boo noppi nag na ngay digle lu baax rek te yem ca. Waaye itam ñi nga xam ne gëmuñ la itam, buñ la bañ a gëm, na nga leen wan gannaaw rek, ndax aaya jooju folli nañ ko. Waaye lu waral suñu borom na ko a'rid anil musrikiina, foo ko fekkee ci Alquran rek, kooku mooy booba digaluguñ ko mu xare. Waaye biñ ko dugalee mu xare nag, suñu borom dootul wax loolu, danaan ko jàkkaarloog sax noon yi, nuñ xeex ak yow, ñoom it nga xeex koog ñoom, ñoom ñëpp nag ñoo ci am. Kon nag alanfu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne ku bëri jàmm la, lu ko waaye def ci xeeti rëcc rëcc day mel ni ku ko gisut. Maanaam kooku daal mooy aksaru naasi afwan wa tajaawasan. Nit ñi lu ñuy mën a baxale baale ak jëlale, ñoom moo leen ko ëpp, moo leen dàq jëlale, moo leen dàq baale. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko waaye daggee, kooku moom du ko dagg mukk, lu muy séddale moom lay njëkk a jox. Ku ko romb doo ko nuyu, bu la rombee da lay nuyu. Yu mel noonu yëpp nga xam ne xew na ci pénc mi. Tabaarakallahu, boo meree nit ki, boo ko séenee muy dag damu mbedd mi rek, nga dal di làqatu ba mu jàll nga doog a génn. Yonent bi daawul def noonu de. Lu ko nit mere mere, day fexe daje yëgu nuyu la. Ba amee tiraanga yow lay njëkk a jox sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy aji baxale ji. Yow sunu borom, Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga musulee ci darja yonent ci lu ñuy wax sax wi mooy jamaj. Jamaj boo ko déggee mooy di julli ci biir julli gi ba noppi jamaj juum, wala ngay bind ba noppi juum ca baat ba wala ca maska ba wala ca xaraf wa. Loolu la ñuy wax jamaj. Sëñ Tuubaa nee ne sama xalima yi sunu borom musal na ko ci jamat, man mosuma jamaj, Yàlla musal na ma ci. Kon loolu sunu borom defal na ko ko de.
Waaye lu ñuy wax neen, moo xam bind neen wala wax neen wala jëf neen wala dox jëm ci neen wala fas yéene ci sa xol neen, loolu yëpp suñu borom musal na ma ci. Wana ji ne Yàlla na ma musal bi jaay ci daraja yonent bi ne sax wi ci jamaj wala wi ak lépp luy neen. Allahumma yow suñu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Al alim, mooy aji xam ja. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi. Saa asmatin, may borom kaaraange. Wasa qalbin, tey borom xol salim buy aji mucc ci bépp ayib, moo xam naafiq ak bokkaale ak xeeti feebar yooyu yëpp, mu mucc ba seet wicc. Ya sunu borom, Yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yañ ko daan woowee moo di al alim. Al alim kooku allasi lahu kamalul ilmi, mooy li ñuy wax matu xam-xam. Xam-xam yëpp dañoo daje ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa sabaat yi ak sax ca moom, dañoo sax ci moom, nekk ci moom te du bay ko ci moom. Moo tax sama bihi lima xaasoo min al ilmi wa hawaahu min al itlaa'i ala malakuti samawati wal ardi wal kasfa anil muqibaati wa utiya ilmal awwalina wal axirina wa ahata bima fil kutubil mansilati wa hukumul hukumaa'u wa siiral umami al madina maxantiwaa'i ala luqatil Arabi wa qaribu alfaswa wa darobu fasahatuha wa hifsu ayaamiha wa amsaliha wa ankaamiha wa maani asariha min kalimati min fununil xilmi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku waxoo min asmaillahi taala. Bokk na ci turi sunu borom yi mooy alalim, moo di aji xam ji. Bu dee ci yonent bi, mooy koo xam ne xam-xam yëpp dañoo daje ci moom, mat ci moom, sax ci moom. Li tax ñu tuddee ko al alim moom yonent bi mooy lim làq ci xam-xam. Booy xool sax nekkul xam-xami saayiri yi, xam-xami malakooti Yàlla li nekk ci diggante asamaan, asamaan su ne ak morom ka, asamaan su ne ak morom ka ba juróom-ñaareel asamaan. Foofu yëpp suñu borom may na ko ci xam-xam boo xam ne kenn amul ko. Suñu borom mboolem lu faddu da ko muril yonent mu xam ko, mu jox ko xam-xam yi way njëkk ña ak way mujj ña. Loolu yëpp mi ngi ci dënnab yonent bi. Peeg na itam mboolem téere yi Yàlla wàccoon ci yonent bi fi jiitoon yëpp, xam na la nekk ci téere ya ak xàtt yëpp xam na ko, moo xam ñëwee ak ñiy dikk ñëpp seen àtte xam na ko. Xeeti làng yëpp dafa daje ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte yonentu arab la, gën a fasaaxa ñëpp, dàq att ñëpp. Mboolem woykat yi fi jiitoon, woykat yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam yi ñuy bindee yëpp yonent bi peeg na ko. Kon kooku moom la Yàlla jagleel, moo di al alim, moo di aji xam ja. Xam-xam yëpp, moo xam xam-xam yi saayir yi wala yu baatin yëpp, suñu borom may na ko mu peeg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yow suñu borom, Yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy aji xam ji. Xam-xam yi saahir yeeg yu baatin yëpp Yàlla xamal na ko ko. Mulk yeeg malakoot yëpp, xam-xam yooyu yëpp yu feeñ ak yu nëbb yëpp Yàlla xamal na ko ko. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi ma mucc. Insma yonent moo ko daan am, mooy ku ko am mucc nga, mooy doo yàqule te dootoo yàqule te kenn mënu laa yàqal. Waaye Yàlla nag ma def ci daraja yonent bi mooy borom xol bu mucc, ndax yowmal qiyaam yawmun laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin salimin. Lu fi waaye mën a indi lu dul qalbin salimin, mooy xol bu mucc ci naafiq ak bokkaale Yàlla ak ndistal, xeeti feebar yooyu yëpp, bépp xol bu ci mucc rek, bu yowmal qiyaam boo ñëwee mooy am nga yaakaar, mooy sa dëkkuwaay mooy aljana. Allahuma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sëli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Alxatoof mooy ku bëri ñeewantu, mooy aji ñeewantu ji. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñ ña wa bi ak saabaam yëpp. Wajut, Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bil kusuuf, mooy dégg nga ci muril ma may jàkkaarloo xeeti xam-xam yi nëbbu ak say secret yi nëbbu yëpp ak lu mu sew sew. Wal tur nii daqaayiqal asraar min hilmika naafi'ul anwaari gam ko waxoon ca xasida googu gu tedd googu di Matlabul Fawzayni. Nee na ko say mbóot yi, xam-xam yi nga xam ne day jëriñe ak leer yi, lu mu ruq-ruq dama bëgg nga woon ma ko man borom Tuubaa, ma xam ko, ma jàkkaarloog moom. Moo tax mu ne ko yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy aji ñeewantu ji, ku bari ñeewantu la moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Dafa bokk ci turam yi nga xamee ne bokk na tur yi gën a màgg, moo di al-Atoof. Borom xam-xam yi di ko tuddee lu bari bari. Buñ na al-Atoof ci yonent bi mooy ku bari ñeewantu ci aw xeetam. Li kasrati safaqatihi ala ummatihi wa raxfatuhu bihim. Dafa ñeewantu aw xeetam, dafa bari yërmande ci aw xeetam. Ba tey Hasan Ibnu Sabit tagge woon na ko na xatuufu alayhim la yusni janahahu ila kanna fi ya'nu alayhim wa yamhadu. Yonent bi ku bari ñeewantu la, dégg nga, ba du fayantoo kenn, dégg nga, du dëddu kenn, du wan gannaaw kenn, du jàppante kenn, fu mu toll dafay tàllu ci biir ñëpp, du daggante kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy ki bëri ñeewantu ci aw xeetam, bu noppi bëri yërmande ci ñoom lool. Kooku la ñuy wax al-Atoof. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, Di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy ku bari ñeewantu ci aw xeetam, bari yërmande ci ñoom lool. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Wajut Yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaahi ci darja yonent bi. Bil kusoof ci ay kusoofaat. Kusoofaat mooy Yàlla muril la secret yu nëbbu ci malakootam ya yëpp, ngay jàkkaarloo moom di ko xam. Loo xam ne nit yi kese kese kenn du ko xam. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa. Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad, ala Ali moo di aji kawe ci daraja. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñña. Wa sahbi ak sahabaam yëpp. Waxut ni Yàlla nag ma peege bi jaay ci daraja yonent bi asani darajaam ji daa ji yëkkatiku. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci tur yañ koy woowee moo di al Ali ba tey min asmaillahi, ci tur Yàlla yi la bokk, waaye fa'il min al ulu, fa'il la goo xam ne mu ngi bàyyi ko ci xol guy firi ak kawe. Kooku waxwal baaliqu fi ulil martabati ila haysu la rutbata ilan wa hiya manhatun anhu. Daraja yëpp dañoo nekk ci roon daraja yonent bi, dañoo sippeeku ci roon daraja yonent bi. Kooku moom kenn mëntu am daraja ci kawe ba féetee kaw daraja yonent bi. Kon wa huwa fi haqqi lillahi kasaalika lakin taxmilu rutbata ala laiqi bil basari de. Kon yonent bi itam xàq la ci yonent bi mooy daraja yëpp. Ni nga xamee ne sunu borom kaweem kenn mënu koo natt di ko xiyaas wala ñu koy wutal barab. Yonent bi itam kawe gim kawe kenn mënu ko féete kaw, ñëpp dañoo sippeeku ci ronam sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku mooy aji kawe daraja. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci moom, julli ci waa këram, julli ci ay saxaabaam yëpp. Waaye nag maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma peeg ci daraja yonent bi nga xam ne darajaam ju yëkkati ko la, ju kawe la. Dama bëgg na nga peeg ma. Peeg mooy wër nomba. Ni nga xamee ne noonu la garde corps bi di wëree kër gi di ko escorte guddi, wala sëriñ bi nga xam ne day génn ñi di ko escorté, wala président bi nga xam ne day génn ñi di ko escorté. Kooku ba tey Yàlla noonu lay def jàmm bi ba kenn du ko mënal dara, kenn du ko mën a lor. Loolu Sëñ Tuubaa ku ne xam ne Yàlla ko protégé ci géej gi. Koo xam ne àndutoo kenn lu dul say noon képp, say anniversaire ñëpp dañ laa noonoo, te ñoom ñëpp noonu diine lañ, noonu Yàlla lañ, noonu yonent Yàlla Muhammad lañ, noonu lépp lu baax lañ. Nga nekk ak ñoom àndutoo kenn, te mosoo leen di ñaan dara, te mosoo mooy sa borom, mosoo faat waxtu. Loolu jagle la de, loolu Yàlla ko defal sëriñ bi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad. Ala alaama mooy xamaakoon ba. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom wa ala Ali ak ñoñ ña wa sahbi ak sahabaam yëpp. Wa adim Yàlla na nga saxalal dàkk Ali ci man. Bi jaay ci darja yonent bi alafiyata jàmm wa salaamatu ak mucc. Ya sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yiñ ko wee moo di alxalaama bi taxfiifi, kooku mooy as-saahidu wal ilmu allasi yaxtadi bihi wa yastadulu bi ala tariqi sama bi salika li annahu dalilu ala tariq al huda. Ñi ne lu tax ñu tuddee ko al alaama? Mooy ki gën a xam ñëpp yoon wi ak dëkk bañ jëm. Mooy ki gën a xam ñëpp Yàlla. Mooy ki gën a xam ba tey ni ñuy def ba jaar ci yoonu Yàlla ba yegg ca te doo fakkatalu, wala boo fakkataloo ni ngay jogaatee ba mën a jàll. Kooku la ñuy tuddee ala alaama, mooy ko xam pakk-pakk yëpp, xam yoon wi, xam fu ñuy jaar bi yegg ci Yàlla, mën a tegtale nit ñi ñuy jaar ci yoonu dëgg, yoonu njub, man leen di gindi ba noppi tegtal leen yoon yi ñuy jaar ci. Moo tax ñu tuddee ko alaama, mooy xamaakoon bi. Bépp yoon rek wu jëm ci Yàlla, yoon yu jëm ci Yàlla bëri nañ, waaye yëpp rek buntu ba mooy yonent bi. Kenn ku nekk fa nga jaar ba yegg ci Yàlla, faw ka ngay fekk ci buntu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy alaama, mooy ki xam yoon yëpp sallallahu alayhi wasallam. Kon nag na nga julli ci kookee di alaama di xamaakoon bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma saxalal ci darja yonent bi ma am jàmm ak mucc. Loolu rek moo mat a ñaan àdduna ak alaxira. Loo mën a am te amoo jàmm amoo dara. Loo mën a am te amoo salaam amoo dara. Wallahi alasim, jàmm ci la lépp. Dégg nga? Loo mën a am te amoo yi rek mooy amoo dara. Waaye boo loo mën a ñàkk am yi rek mooy am nga ba léegi yaa ngi am dara. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Aynil xesi mooy jëmmi tedd nga. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom. Wa ala ali ak ñoñ wa bi ak saabaam yëpp. Wajaal Yàlla na nga defee bi jaay ci daraja yonent bi. Kitaabaka sa téere bi di alquran xayral kan si muy gën ci banki, gën ci am koom, gën ci ak trésor. Xayral kan si muy gën ci ab banki lii ci man borom Tuuba. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa. Kooku turam mooy Muhammad, moom la ñuy wax xaynil asi. Boo ko déggee, tedd nga yëpp dañoo daje ci yonent yi, moo tax ñu koy tuddee jëmmi tedd nga. Ndax tedd nga yëpp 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 dañoo daje ci moom. Kooku mooy xiyaarul xalq wa akramuhum min al anbiya'i wal mursalin wal malaikatu. Dégg nga? Yonent bi tànneef yi mbindeef yëpp boo leen tànnee, kay tànneef ba mooy yonent bi.
Mooy ki gën a tedd ci yonent yi. Ñi Yàlla solo ak ñi Yàlla yónni ñëpp ak malaayka yëpp, dégg nga? Ak ki Yàlla njëkk bindi Aadama ak ka mujjee bindi, ñoom ñëpp ñi ngi ci ronam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy jëmmi tedd nga, tedd nga yëpp dafa daje ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi tuddee ko aynil hassi. Ayni mooy tekki jëmm, waaye nag tedd nga bu doon am jëmm mooy yonent bi. Dégg nga? Koo jëlee tedd nga ba tedd ngeen ci yonent bi bay ko. Moo tax mu ne kooku mooy jëmmi tedd nga. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Sëlmal ci ñoom, julli ci ñoom. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi sa téere bi di Alquran, mboolem maanaam lu ma am yëpp mu gënal ma ci. Yàlla na nga def ci darja yonent bi sa téere bi, maanaam su fekkee am naa benn banque bi may am, banque ba ma ci gën a fonk ba ci gën na doon Alquran. Te loolu moom la ko Yàlla may. Kenn mos dégg ñu ne fii mooy banque bi Sëñ Tuubaa, fii la daan denc xaalis. Waaye Alquran moom yàgg ngay dégg ñu ne fii la ko daan tëral ci lal bi, dégg nga, di tëddi suuf wala mu tabax lu mel ne daaray kaamil, gis nga ko, moom lañ ko tabaxal. Te lépp ngir fonk gi mu fonkoon Alquran rek, bokkoon ci ay mbébétam ak naalam. Kansil kitaabu wal hadis wal adab laa jamoo fi detin wala jamoo saab. Mosoo dem fenn ñu ne fii mooy néegab xaalis bi wala néegab wurus bi. Déedéet, fii daa mooy néegab Alquran ak xam-xam yi nga xamee ne mooy téere yi nga xam ne gaa yi baax yi taalif nañ ko. Foofu rek ngay fekk daaray kaamil, doo fekk lu dul xam-xam. Kon nag sëñ bi nee na waccal Yàlla na nga defee yow Yàlla bi jaay ci darja yonent bi kitaabaka sa téere bi di Alquran xayral kan ci muy ngën ci banque lii ñeel ma banque mi yëpp. Banque bi nga xam ne daal saa buñ jëlee caabi yi jëm fa rek, bul defe ne banque bii la, déedéet, Alquran rek. Fu ne Tuuba saa buñ xëyee njabootu sëñ bi ñëpp ci Alquran rek la ñuy nekk, ndax mooy seen banque kat. Lépp lu ñuy am ci wàllu àdduna itam Alquran ci lañ koy amee. Mu ne allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan ba tey, salli Yàlla na nga julli faw ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, Abdul Karim mooy jaamab Yàlla muy aji tedd, wasalim Yàlla na nga salmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sahbi ak saabaam yëpp. Waccal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi xurwatan ma doon aw roy teefam ak roy teefam fii sigri ci biir téere bi di Alquran alhakimi, téere bii nga xam ne bu ñu xereñee la ci solo lu fàddu. Léegi nag mu ngi ñëw di indi 10 turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne yëpp Abdu la tudd, waaye Abdu nangam, Abdu nangam. Benn bu ci nekk, bu dee ci aljana nu mu fa tudd, bu dee ci safara nu mu fa tudd, bu dee ci jinni sayaatin yi, bu dee ci géej géej jéer yi, yooyu yëpp benn bu ci nekk na fa yonent bi tudd dana ko wax. Léegi moom lay wax si nii nag. Moo tax Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur ya moo di Abdul Karim. Ana kan mooy Abdul Karim? Abdul Karim kooku ismu inda ahlil jannati. Buñ duggee aljana Abdul Karim la fay tudd. Aljana buñ fa duggee, maanaam ba fu ni may wax ak yéen sax, Abdul Karim maanaam moom lañ fa bind. Dégg nga, maanaam mooy jaamab Yàlla bu tedd bi, jaamab Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ji, moom lañ ko tuddee ci aljana. Tur wu ci nekk rek, xadra bu ne rek, barab bu ne rek, am na tur wañ fay wooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kooku mooy jaamab Yàlla muy aji tedd ji. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabam, sëlmal ci ñoom. Yàlla ma defee ci darja yonent bi ma doon aw royteefam ci Alquran ji nga xam ne suñu borom da ko xereñee ci solo lu fàddu, ma di ci roy yonent bi. Yonent bi ni meloon ci Alquran, ci jàng ko, ci di ko jàngale, ci fonk ko, di ko protéger ngir bañ ñu dugal ci lu ci bokkut. Mu ne Yàlla nag ma defee nag ci darja yonent bi ma doon ak royteefam, ne meloon ci Alquran rek ma mel ko ci Alquran, te loolu suñu borom may na ko ba tey. Allahumma yow suñu borom, noo ngi lay ñaan ba tey, salli Yàlla na nga julli fa ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammad mi kooku turam mooy Muhammad. Abdul Jabar mooy jaamab Yàlla muy aji xam kattan ji. Wasalim Yàlla na nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñoññe wa sahbi ak sahabaam yëpp. Wa tahir nii Yàlla nag ma laabale bi jaay ci darja yonente minal adrani ci lépp luy xam ne xeeti tër-tër la wala awsaar ak bàkkaar ya. Sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci tur yi ñu koy wax mooy Abdul Jabar. Kooku mooy hend ahli naari, dégg nga? Kooku mooy hend ahli naari, mooy foo boo demee fa safara, ña dugg safara ak safara ci boppam na fa yonent bi tudd mooy Abdul Jabar. Abdul Jabar, xam nga jabar moom mooy ko am kattan, ndax ñu dugg safara ñëpp Yàlla bi mu leen attee ci mandom da leen tàbbal safara ci turam wii di jabar. Gannaaw bu mu tuddee muntaqim fayantoog ñoom tàbbal leen safara ci mandom. Ña dem aljana itam Yàlla dafa jëflante ñoom ci ngëneelam rek tàbbal leen fa. Su ko defee tudd fa nag Abdul Karim, yonent bi tudd fa noonu Abdul Karim, mais ci safara nag Abdul Jabar la fay tudd, mooy jaamab Yàlla mi nga xamee ne Yàlla ku am kattan la. Waaw, Yàlla mooy ki am kattan, mooy jabar ci turu Yàlla yi la, mais ci turu yonent bi ci la bokk. Waaye tur yi yëpp dafay boole turu yi nga xam ne mooy turu jaam ak benn ci turu sunu borom tabaaraka wa taala, di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii lay tudd ci barab boobee. Kon boo demee fa safara ind ali naari mu ngi fa tudd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdul Jabar. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, Di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy jaamab Yàlla, muy aji am kattan ja, muy aji am sañ-sañ ba. Yàlla na nga sëlmal ci. Waaye nag julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma laabale ci daraja yonent bi ci lépp lu ñuy wax adraan, mooy tër-tër, tilim tilim yi nekk ci xolu nit ki, feebar yu nekk ci xolu nit ki ak bakkaar yi nit ki di def ci ay cëram yëpp. Mu ne Yàlla nag ma ci laabale ba ma set wicc, ba mucc ci bépp bakkaar, set wicc, raxasu daal ba set wicc ci bakkaar yi. Allahumma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Sali, Yàlla na nga julli faw ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Abdul Hamid, mooy jaamab Yàlla, muy aji sant ay soppem. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoññew san bi ak saabaam yëpp. Wajal, Yàlla na nga defee bi jaay ci darja yonent bi xaq lii sama xel. Waaxiyan, muy aji wëttu. Wëttu mooy nit koo xamee ne luñ ko jàngal rek mu xam ko ci sansa. Waaye saa fax min di borom comprendre, comprendre mooy saa fax min di borom dégg xadit, dégg goo xam ne gu ñaw a ñaw la. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur yañ koy ba tey mooy Abdul Hamid. Ana fan lañ koy woowee? Kooko hend ahlil harsi, boo demee ci juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo war a xenu aras bu Yàlla tukkulee àdduna sépp, ma ngi fay tudd moom yonent bi Abdul Hamid. Ndax malaaka yooyu kañuy sàbbal muy seen borom tabaaraka wa taala, Yàlla sant na leen ci sàbbal gañ koy sàbbal. Moo tax yonent bi nag di fi tudd Abdul Hamid, mooy jaamab sunu borom yi nga xam ne mooy aji sant ay soppam, te malaaka yooyu la sunu borom sant. Malaaka yi no aras di sàbbal Yàlla, di jéggalul ñi nekk ci kaw suuf ci bàkkaar yu ñuy def. Kon nag boo demee ci waa aras, malaaka yi no aras, yonent bi mi ngi fi tudd Abdul Hamid, mooy jaamab sunu borom mi nga xam ne moo di aji sant ay soppem. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent boobu, sëlmal ci ñoom, sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga defee yow Yàlla ci darja yonent bi sama xel lépp luñ ko waxal rek mu mokkal ko. Sama xel lépp lum jàpp rek te mu doon xam-xam bu am njëriñ mu wuttu ko, mokkal ko te dootu ko fàtte. Waaye nag ba noppi nag ma am dégg gu ñaw. Am xel ak am dégg bokkuñ, ay différence lañ. Nit ki mën naa am xel mu rëy, lum jàng mokkal ko, fekk du ko dégg. Waaye nag li jafe mooy am xel ba noppi nag am ak dégg. Mooy lépp loo xam ne mokkal nga ko, da nga dégg maxnaa ba, da nga dégg lépp. Loolu nag mooy li am solo moom. Ni dana jàng tiir yi ba mu jeex te du dégg. Moo tax yonent waxoon na: man yuridullahu bi xayran yufiqu fii diini. Yàlla bu namee ci nit aw yiw, da koy déggloo diina. Dégg nga, ak lépp lu mën a doon rek, Yàlla bu namee ci nit aw yiw, da la koy déggloo. Dégg daal mooy li am solo. Alquran ji mën nga koo jàng ba jeexal ko, xam tafsir ba, mais doo ko dégg. Waaye nag fox mu xaddit mooy dégg gu ñaw, ni nga xamee ne weñ day xoomaan nga dagg ko. Xel itam noonu lay xoomaatee, xol noonu lay xoomaatee, dégg itam noonu lay xoomaatee. Kon day aje nit ki am dégg bu ñaw, nga xamee ne loo mokkal rek man koo dégg. Am na ñoo xam ne tey fu nii boo leen di jàngal alquran nii rek, bind bu ñëw danañ xam baat yi, man koo firi te jànguñ benn tafsir. Am na ci nit Yàlla yi. Kon loolu mooy saa fax min adit, nit ñoo xam ne loo leen waxal ñu mokkal ko ba noppi nag te dégg ko. Allahumma, yow sunu borom, ñoo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abdul Majid, mooy jaamab Yàlla muy aji tedd ji. Wasalim, Yàlla nga salmal ali ci ma wa ala ali ak ñooñew sama bi ak saabaam yëpp. War soxna, Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darja yonent bi an la ahit walis may jeng di jàdd yoonu siratal mustaqim. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur ya mooy Abdil Majid. Boo demee henda sairil malaikati yi, waxoon naa la Abdul Hamid, Abdul Hamid boobu malaaka yi nekk aras di juróom-ñett, foofu la fa tudd Abdul Hamid. Waaye yeneen malaaka yëpp kenn xamul duñ toll seen lim ba. Boo demee nag Abdul Majid moom lañ xam, tur yonent wëpp moom lañ xam. Mooy jaamu sunu borom mi nga xam ne moo di aji tedd ji inda sairil malaikati. Boo demee ci mboolem malaayka yi, yonent bi ñu ngi ko fay woowee li ñuy tuddee Abdul Majid sallallahu alayhi wasallam. Dara jaam kenn xamul nu mu toll, ñëpp xam tur, xam ñëpp xam aw turam. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy jaamab Yàlla muy aji tedd. Yàlla nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yëpp. Yàlla na ma wërsëgale ci darajaam, maanaam bu ma jéng mukk yoonu siraatal mustaqim. An la ahit mooy bu ma jéng mukk yoonu njub, fu ma tollaa nay jaar ci yoonu njub. Loolu nag wërsëgu Yàlla di wërsëgale jàmm bi la. Jàmm bi léeg-léeg mu jaar ci yoonu siraatal mustaqim kocc ko Yàlla ko wërsëgale. Léeg-léeg itam mu ñàkk pas-pas ba mel ni man di daanoo ko jog rek. Tabaarkalla. War soxna, Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci daraja yonent bi an la ahit walis may jeng walis yoonu siraatal mustaqim. Walis may jeng di jàdd yoonu siraatal mustaqim. Léeg-léeg ëdduna ñëw sa kanam, saytaane ñëw ci kanam, bànneex ñëw sa kanam, lu ne ñëw sa kanam. Loolu nag mën na laa jéngaloo yoonu siraatal mustaqim. Mu ngi mel ni yow mi doon dawal sa oto rek ba yàgg nga nelaw, xamutoo foo nekk rek, mën nga accident. Kon itam ëdduna noonu rek la mel, ñëpp ci yoon lañ nekk, kenn ku ci nekk yaa ngi ci yoon. Kon nag nañ fexe Rafetal ko ba kenn ci ñun bu mu accident mukk wàcc yoon. Kon war soxna Yàlla na ma wërsëgale bi jaay ci darja yonent bi, bi jaay ci darja yonent bi an laa ahid walis may jeng yoon siraatal mustaqim. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad. Abdul Wahab mooy jaamab Yàlla muy may waa kon bi. Wasalim Yàlla nga salmal Ali ci ma wa ala Ali ak ñoña wa sahbi ak saabaam yëpp. Wahab Yàlla na nga may yow Yàlla lii ñano bi jaay ci daraja yonent bi ataqabula ak nangul wal barakata ak barke. Fi haasal kitaab ci bii téere di Muqaddamatul Xidma. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya mooy daan nañ ko wax Abdul Wahab indal anbiya yi. Ñu ne foo demee fa yonent yëpp Abdul Wahab lañ koy wax. Même waa Makka sax Sëñ Tuubaa nee na daan nañ ko wax Abdul Wahab. Boo demee ci xasida gi duru samin, tur yi yëpp muy indi fi duru samin firiyoon nañ ko. Waaye foofu 13 tur rek la fi indoon muy 13 tur. Waaye fii nag moom 16 tur yoo xam ne yëpp nee na boo demee ci pays yi, benn bu ci nekk, barab bu ci nekk ci nit ñeeg sayaatini yeeg safara ak aljana ak malayka yi, benn bu ci nekk doj yeeg yëpp, njaay àll yeeg ndegment yëpp, benn bu ci nekk am na turuñ ko woowee moom sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na boo demee ci anbiya u yeeg ba ci waa Makk yeeg ñëpp daan nañ ko sax Abdul Wahab ngir tabe gim tabe woon, mën a maye lool moom yonent bi. Kon jaamab Yàlla mi may waa kon, Yàlla mi may waa kon bi moom jaamam la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaamab Yàlla mi may waa kon bi. Boo demee xendal anbiya yi fa yonent yëpp noonu la fa tudd. Waaye waa Makk yi itam daan nañ ko koy ay mbokkam yëpp daan nañ ko woowee Abdul Wahab, bokk na ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, kooku turam mooy Muhammad, mooy jaamab Yàlla muy may waa kon bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram moom yonent bopp ak sahabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma mayee ci darja yonent bi mooy nga defal ma lu ñuy wax taqabul ak baraka fi haasal kitaab. Téere bi di Muqaddamatul Xidma nag ma ko nangul, defal ma ci barke. Sëñ Tuubaa nee na barke fu mu nekk rek ñaaw na, waaye fu mu nekk rek rafet na. Wahab lii bi jaay taqabul wal barakata fi haasal kitaab. Kon nañ la ñaan barke waay, nañ ñaan taqabul, nangu baax na lool, waaye lépp loolu Yàlla nangul taleful ci barke daanaka amul njëriñ. Kon Yàlla na nga may ci darja yonent bi ak nangul ak barke ci biir téere di Muqaddamatul Xidma. Moo tax xasida borom Tuubaa yi barke la ci Yàlla def, barke la ci Yàlla def. Da nga gis xasida gu Yàlla nangu, nangu na ko, waaye barke nekkul fa. Dégg nga? Allahumma yow sunu borom, ñoo ngi lay dellu ñaanati. Salli Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa. Muhammadin, turam mooy Muhammad Abdul Qahar, mooy jaamab Yàlla mi nataakoon bi. Wasalim Yàlla na nga salmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam yëpp. Waxul Yàlla na nga doxee bi jaay ci darja yonent bi bay nii sama diggante. Wa bay na ma ak diggante lépp loo xam ne yuqribu dana ma jegeñal ila naar jëmee ma safara. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad. Bokk na ci tur ya moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di Abdul Qahar. Boo déggee Abdul Qahar nag fan la ko tuddee mooy xenda sayaatin yi. Sayaatin yëpp te Iblis jiite leen ak xeeti sayaatin yëpp. Boo demee fa ñoom seen tur ma ngi fa tudd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca seen biir Abdul Qahar. Mooy jaamu sunu borom mi nga xam ne moo not lépp loo mën a gis. Kooku Yàlla ko not, wowal qaahir fawqa ibaadi. Kon nag tur woowu lañ koy woowee ñu ne sunu borom mi Qahar kat am na jaam bu ñuy wax Abdul Qahar. Ba tey fa saytaan yi foofu noonu la fa tudd moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdul Qahar henda sayaatin yi. Boo demee fa mboolem sayaatin yi Yàlla bind yëpp ak sayaatin boo mën a jël rek, yonent bi mi ngi fi tudd Abdul Qahar, mooy jaamab sunu borom mi notaakoon bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga doxee yow Yàlla ci darja yonent bi sama diggante ak diggante lépp loo xam ne dana ma jegeñal jëmee ma safara. Loolu moom neex naa xam, bépp yoon woo xam ne bu ko nit ki toppee jëm safara rek, loolu mooy bay nii wa bay maa yuqribu ila naar. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga dox sama diggante ak wépp yoon wu ma nar a yóbbu safara. Ndax nit ki mën naa wax wax ju ko yóbbu safara, mën naa jëf-jëf ju ko yóbbu safara, mën naa fas ci xolam sax lu ko mën a yóbbu safara. Waaye nit ki mën naa wax wax ju ko yóbbu aljana, mën naa jëf lu ko yóbbu aljana, mën naa fas ci xolam lu ko yóbbu aljana. Loolu yëpp day am. Mu ne Yàlla na ko dox ci darja yonent bi sama diggante ak diggante lépp loo xam ne day tax ma jegeñ jëm safara. Lu may jegeñ jegeñ loo jëm safara. Ndax aljana ñiy jëf te Yàlla tax ñi ngi jegeñ jegeñ lu aljana. Ñiy jëf itam te Yàlla taxuñ ñi ngi jegeñ jegeñ lu safara. Ñaari kuréel rek fi am, fariqun fil janna wa fariqun fi saari. Kenn ku nekk fa ngay jegeñ jegeñ lu di jëm. Yàlla Yàlla musal nag ci jegeñ jegeñ lu safara. Képp kuy jëf jëfi safara yaa ngi jegeñ jegeñ lu safara. Loolu moom ala kulli lu Yàlla dogal la. Képp kuy jëf jëfi ku baax, jëfi ku nite, ku am xel, ku Yàlla togg jëf, yaa ngi jëf jëf joo xam ne da lay wóor ne mi ngi lay jegeñ jegeñ lu jëmee la aljana. Kon ba tey mu ne allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi.
Wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, Abdurahim mooy jaamab Yàlla muy aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Wasalim Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp. Wañ max Yàlla na nga boole bi jaay ci daraja yonent bi bay ni sama diggante wa bay na ma ak diggante lépp loo xam ne yuqribu dana ma jegeñ lan yuqribu dana ma jegeñ loo ila jannati naimi jëmee ma ci aljanay xéew ga. Gis nga ko fee lan la waxoon waxul bi jaay bay ni wa bay na ma yuqribu ila naari, kon safara kenn bëggul faa dem. Fii lan la wax mu ne wañ ma bi jaay bay ni wa bay na ma yuqribu ila jannati naimi, kon aljana ñëpp fa bëgg dem. Kon nag yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yañ koy woowee moo di Abdurahim. Ana fuñ ko koy woowee? Hendal jinni. Boo demee ci mboolem jinne yépp ñu ngi fa tuddee Abdurahim, muy jaamab Yàlla muy aji yërëm ku ko soob ci Yàlla xew tur yi lañ ko woowee foofu. Mu ne sunu borom kon nag na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy jaamab Yàlla muy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga boole ci daraja yonent yi sama diggante ak diggante lépp loo xam ne daf may jegeñ jegeñ loo jëme ma ci aljana xéew ga. Yàlla na ko Yàlla defal waay. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, Abdul Xaaliq mooy jaam Yàlla muy aji bind mi def yëpp. Wasalam Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala Ali ak ñoñña wa bi ak saabaam yëpp. Wasluk Yàlla nga soobee bi ci sama jëmm ji man borom Tuubaa bi jaay ci darja yonent bi an fa tarayxi gën kaa jëriñi ci li nga xam ne moo di yoon yi. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci turam ya, bokk na ci turee ñu ngi koy wax Abdul Xaaliq. Ana fuñ ko koy wax? Ismuhu fil jibaali. Doj yi, xam nga doj amul roo, amul jëmm, du lekk du naan. Gis nga ko doj, boo demee ci doj yi la fa yonent bi tudd mooy Abdul Xaaliq, mooy jaamab Yàlla muy aji bind ci, ndax ñoom doj yëpp Yàlla leen bind, yëpp day tegtal yëpp ay mbindeef Yàlla lañ. Benn bu ci nekk am na nu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd. Su ko defee nag Abdul Xaaliq la tudd, ismuhu fil jibaali. Bii doj woo mën a jëlati rek, doj wu ndaw ak wu mag ak yëpp ci yam, yonent bi noonu la fa tudd sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Muhammad mi nga xam ne boo demee ca doj ñu ngi koy woowee Abdul Xaaliq, mooy jaamab Yàlla muy aji bind ji. Yàlla na nga sëlmal ci Muhammad moomee, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga soobee ci sama jëmm ci darja yonent bi gën kaa jëriñe yoon yi. Yoon yi lu ñuy bëri bëri bëri, yoon yi dañuy fasanti ko, dañoo bëri fu ne yoon yi jëm ci Yàlla rek yem na ni yoon mel na ni nooyu mbindee fi, yem na ni nooyu mbindee wala nga ne pepp suuf boobu doon misaal. Waaye nag benn yoon la rek, dafa bëri ay jaar waay rek, jaarit ñoo bokk rek, waaye fekk mu ngi mel ni rek ni xam-xam yaatoo, dégg nga, ak wuutee ci wàllu xam-xam te lépp di yërmande ni mu yaatoo rek, noonu la yoon yi jëm ci Yàlla mel. Waaye fekk yëpp kenn rek ci lañ jëm muy Yàlla, kenn la ñuy topp muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag Yàlla na nga soobee ci sama jëm ñi nga xam ne képp kuy jaar ci yoonu siraat mustaqim faw ci borom Tuubaa ci ngay jaar. Li nga xam ne kuy dem ci Yàlla mënoo ñàkk a jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuy dem ci yonent bi mënoo ñàkk a jaar ci borom Tuubaa. Loolu la Yàlla dogal. Gis nga borom Tuubaa, damay faral di wax ne li tax mu not ñëpp ci daraja, li tax mu kawe ñëpp ci daraja, lenn la kese kese kese, mooy ki muy liggéeyal te féete kaw ñëpp, te féete kaw ci ñi koy liggéeyal mooy yonent bi. Waaw, boo nangoo ne yonent bi moo gën ci ñëpp, nangul ne borom Tuubaa daal Yàlla jox na ko loo xam ne joxul ko kenn. Waaw, tabaarakallah. Kon loolu rek mooy li am solo, dégg nga. Borom Tuubaa du yonent bi, waaye nag lim am ci yonent bi amul benn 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 jàmm bu ko mos a am, te kenn du ko mos a am ba ilaayul bax si nag. Waaw, moo tax man was lu Yàlla na nga sóobi bii ci sama jëmu ji bi jaay ci daraja yonent bi an fan tarayxi gën kaa jëriñe yoon yi, muy yoonu siraat mustaqim rek. Nga xam ne kuy yéegati di jëm ci yoonu siraat mustaqim bëgg a yegg ci yonent bi faaw nga jaar ci borom Tuubaa. Waaw, boo bëgg a dem ci yonent bi bala ngaa yegg ci Yàlla nag faaw nga jaar ci borom Tuubaa, jaar ci yonent bi. Mu ngi noonu, loolu la Yàlla dogal. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli Yàlla na nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, Abdul Qadir mooy jaamab Yàlla mu di aji am kattan ji. Wasallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñun ñëw sama bi ak saabaam yépp. Waxul Yàlla na nga doxee bi jaay ci darja yonent bi bay nii sama diggante wa bay na saqaayiri ak diggante bàkkaar yu ndaw yi wal kabaayir ak bàkkaar yu mag yi. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yañ koy wooye mooy Abdul Qadir. Kooku ma ngi ko tudd ci jéeri ji. Boo demee ci waa jéeri ji ak li nekk ci jéeri ji, ñu ngi ko woowee Abdul Qadir. Abdul Qadir mooy jaamu sunu borom mi ajaam kattan ji, sunu borom mi nga xam ne dara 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 tëliwut ko, mooy ku am kattan gu mat sëkk te du mos a manqué kattan. Kooku boo demee ci mboolem jéeri ji, kooku ismuhu fil barri, ñu ngi koy woowee Abdul Qadir. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa, turam di Muhammad.
Mooy ki nga xam ne boo demee ci jéeri ji ñu ngi koy Abdul Qadir, mooy jaamu Yàlla muy ajaam kattan ji. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, saxaabaam sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga doxee ci darja yonent bi sama diggante ak diggante bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi. Xam nga kenn ku nekk ba tey boo sañoon doo songu bàkkaar yu ndaw yi, waxuma la ngay songantu bàkkaar yu mag yi. Te suñu borom nee na yërëm gu ñu yërëm rek moo tax mu ne bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi ci dox jëm ci wala wax ko wala jëf ko, ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi bala ngeen koo jéggalu. Kon gis nga, waaye nag ku la gën a ña jëm ci bàkkaar yu mag yi rek, kooku moo la gën a bëri fitna ci nag ëllëg yamal xiyam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag Yàlla na nga doxee ci darja yonent bi sama diggante ak diggante bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi. Doomu aadama dafa war di xeex ak bakkanam, xeex ak aduna ak saytaane ak bànneexam, ba ay cëram buñ mam mu jëm ci bàkkaar yu ndaw yi sax, waxuma la nag ñu yegg ci yu mag yi. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad, Abdil Muhaymini, mooy jaamab Yàlla muy aji jàkkaarloo lépp. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal ali ci moom, wa ala ali, ak ñooñu, wa bi, ak saabaam yëpp. Wakun, Yàlla nga doole nekkal yow Yàlla lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi, mu amin, di aji wóoluloo ma, min kuli makrin, ma mucc ci bépp pexe. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ci tur yi ñu koy mooy Abdul Muhaymini. Kooku nag boo demee fil baxri, ci géej gi, ndox mi. Ndox mi laa la waxuma jën yeeg ndox mi ci boppam. Ñi ngi koy woowee, maanaam boo demee ci ndox mi ci géej gi, géej goo mën a dem nag, ñi ngi koy woowee Abdul Muhaymini, jaamu Yàlla mi nga xam ne dafa jàkkaarloo lépp. Al Muhaymini mooy turu sunu borom, mais yonent mi ngi fi tudd Abdul Muhaymini, mooy jaamu Yàlla mi nga xam ne dafa jàkkaarloo lépp, dafa jàkkaarloo ndox yi, jàkkaarloo lépp lu mu bind, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Kon nag yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag turam mooy Muhammad. Boo demee ci géej gi ca ndox ma, ña ngi koy woowee Abdul Muhaymini, mooy jaamu sunu borom mi jàkkaarloo lépp. Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram, saxaabaam sëlmal ca ñoom. Yàlla nag ma doolee nekkal ci darja yonent bi, doon ku may wóoluloo mu mucc ci bépp pexe, ndax afaamino makaralaay lay junji, falaa yamanu makaralaay ilal qawmul xaasiroona. Yonent yi sax wóoluwuñ njeyelug Yàlla, wóoluwuñ pexem Yàlla. Moo tax nag moom it wóolul pexem Yàlla. Moo tax mu ne Yàlla wóoluwu ma sax pexe de, ndax Yàlla ñaala kum fii rek mën na laa jàpp. Kon wakul, Yàlla nga doolee nekkal li ñeel bi jaay ci daraja yonent bi, mu amin, doon ku may wóoluloo, min kulli makrin, mu mucc ci bépp pexe, moo xam pexem doomu aadama yi ak sa pexe yow Yàlla yëpp, ndax dafa am pexe mu bay ko ci Yàlla ñëw ci jàmm bi lépp. Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad, Abdul Qudus, mooy jaamab Yàlla mi sellaakoon bi. Wasalim, Yàlla nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala ali, ak ñoñe, wa bi, ak saabaam yëpp. Wax sif, Yàlla na nga dàqal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi kulla uddu moos, lépp loo xam ne xeeti lëndëm la. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Bokk na ca tur ya yañ koy woowee mooy Abdul Qudus. Kooku nag xendal xiitaane. Xam nga léegi waxoon naa la jën yi, waxoon naa la léegi ci géej gi, ci ndox mi laa la wax, moom lañ koy woowee Abdul Muhaymin. Waaye bu dee ci jën yi nekk ci biir ndox mi, kooku ñu ngi koy woowee Abdul Qudus. Kooku Abdul Qudus xendal xiitaani, fa jën yi nekk ci géej gi yëpp, boo demee seen tur wañ koy woowee ñoom jën yi wañee woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca barab yañ nekk, kooku ñu ngi koy wooyee Abdul Qudus. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, di sunu kilifa, turam mooy Muhammad, mooy Abdul Qudus. Boo demee ci mboolem jën yi nekk ci biir géej gi, moom lañ ko woowee, mooy jaamab sunu borom mi sellaakoon bi. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram moom yonent bopp, julli ci ay saxaabaam moom yonent bopp. Yàlla nag ma dàqal ci dara jaam lépp loo xam ne xëy ci lëndëm la. Al udumos mooy lu lëndëm rek, lépp lu lëndëm rek, Yàlla dàqal ma ko, muril ma ko, dàqal ma ko, dégg nga, mu sëri ma ci saayir ak ci baatin. Moo xam lëndëmu xol la, moo xam lëndëmu kéefër la, moo xam lëndëmu ñàkk la. La ma waxoon kasafta du jaa qalbi wa kulli amayto bi si lësi ma mastaka mustakin aska. Kon bii udumos bi mooy lépp luy lëndëm rek, nga xam ne lëndëm gu mu mën a doon rek, moo xam lëndëmu réer la ak gu mën a doon rek, Yàlla dàqal ma ko. Moo tax mu indi kulla waxsif. Kon Yàlla na nga dàqal lii ñeel na bi jaay ci darja yonent bi kulla udumos, lépp loo xam ne xeetu lëndëm la rek, yow sunu borom dàqal ma ko ba mucc.